Ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal jàmm ci penco gi ak RFM. Wàllu kaaraange la ñuy waxtaanee tey, ginnaaw bi nu gërëmee bu baax Ablaye Diop ci technique bi, May sa Mbay ci digital gi, réalisation Boubacar Dieng, ak ñun ci téléphone bi monsieur Cheikhna Keita, brigadier chef en retraite, président kuréel ak policiers yi à la retraite ci Sénégal. Sëñ Keita, maa ngi lay ziar bu baax.
El Hadj Assane, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf. Dinañ ànd ci kanam tuuti aussi ak Momar Ndao, ba moom expert la, borom xam-xam ci wàllu kaaraange. Agression yi nag mooy sababu waxtaan wi, ndax dañu gis ne daal naam mosu fi jóg, waaye léeg-léeg rek dañuy am diir mu daal di takarnaase ci ñu koy def ci anam yu bon ca ñaaw, di ci gaañ askan wi, ñenn ci ñoom jël seen alal bu weesoo loolu. Daal naka lañ mën a def ba contenir tout cela? Sëñ Keita, d'abord yow, lan nga gis ne moo ko war a gën a yokk agression yi?
Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm ci invitation bi, mais di xamal doomu aadama yi ñi ñuy déglu ci RFM ne agression yi moom yàgg na fee nekk, te la ko jural, la ko njëkk a jural moo di il faut ñu fàttali ko ni alkaati bi dañ ko joxoon gëddaam. Alkaati bi, gendarme bi dañ leen ñemewu leen woon. Ku musaan benn alkaati bu taxaw ci mbedd éradiquer agression yi ak lépp. Mais li ko waral yëpp mooy bi ñu radié en 1987, parce que nit ki bu nekk sa buumu kaaraange dina aar ci lépp, nga xëy sumi boobu sànni ko ci mbedd mi, ñu ko joxoon cër, respecté ko, joxatuñ ko cër. Donc fa la juddoo. Tey jii li ci nekk moo di nañu waxante dëgg rek, ñiy agressé xam nañ leen, ci kër yi dëkk xam nañ leen, seen yaay xam nañ leen, seen papa xam nañ leen. Moo di il faut que ñuy jàpp information police ak gendarmerie di leen dénoncer. Mais boo noppiwaale loolu, mais vraiment du faj dara, parce que sa doom bu ñëwee xëyul gontu, amul benn métier, jox la 2000 wala 3000, war nga ko laaj foo ko jëlee. Waaw, loolu c'est important. Et que population bi aussi dafa war a participer. Parce que bu ñu teg alkaati bu ne ci ginnaaw doomu aadama bu ginnaaw sénégalais. Population yi nañu am courage di dénoncer. Du fekkee ne boo dénoncer dana wax ni diw la. Déedéet, nañu wax ne diw moo fi def lii, diw moo fi def lii. Beneen bi aussi moo di dañuy toog ci mbedd mi, gis ñuy agressé benn nit, ñëpp toog di xool, croiser les bras di seetaan. Mais loolu fu ñu ko wéer? Mais c'est pas normal, il faut que ñu réagir par rapport à ça, parce que alkaati bi, gendarme bi rek mun ñu def liggéey bi. Bi ñu des moo di il faut ñu corser la peine. Procureur yi, magistrat yi laay faire appel ne nañu bàyyi di bàyyi ku agressé ñu tëj la benn weer, 2 weer. Loolu moo lay encouragé, parce que damay teg di gis nit koo xam dañ lay jàpp ci agression, doo fa def sax 4 fan ñu génne la. Loolu c'est pas normal. Nga gaañ nit, sàcc alalam. Donc war nañu corser les peines, il faut même ñu criminaliser ko, mooy yoon. Mais nag vraiment loolu mooy yoon. Tey loolu moom laa constaté ne franchement pour ñu dindi agression fii, il faut loolu am. Alkaati yi ak gendarme yi, gàcce ngaalaame, ñu ngi def seen liggéey. Ñu ngi def li ñu mën. Parce que li ñuy mën moo di ñu ngi def li ñuy xeex guddeeg bëccëg, ñu ngi def ay patrouille en permanence. Donc loolu la ñu mën. Donc il faut que population bi nga xam dañoo honnête, des citoyens yi nga xam ne ñoom seen doom yi duñu agressé, ñoom duñu agressé, ñu bokk ci loolu, ci kaaraange googu, di énoncer, di informer. C'est tellement important pour ça, pour que loolu vraiment doñ fi. Ñu dellu nag xam ne alkaati yi ak gendarme yi duñ seen i noon, newuñu fi pour faagaal gaal leen, dañ fi nekk pour aar leen. Parce que tey jii tey ñoom ñooy jël seen risque guddeeg bëccëg di dox dem ak ñëw pour vraiment faagaagal agression bi. Donc ñooñu dañ leen war a jox seen gëdd, muy chauffeur bi, muy ku mu munti doon, war nga ko jox sa gëdd, parce que tey li xew amul. Leneen bi aussi moo di dama koy wax et je le rappelle, contre ma mbër yi de, contre ma aussi la lutte sénégalaise, mais war nañ ko réorganiser. Saa yu bëree amee ay agression la ñuy gis, aller comme retour ay agression la ñuy gis. Mais tey ñooñu lan lañu? Mbër yi kon dañuy organiser pour former des agresseurs yoo xam dañuy nekk li ñuy leen dóor, leen sàcc, leen doon. Looloo war a doon ci dëkk bi. Donc loolu vraiment booy dem di organiser lamb, mbër bi war naa jël ay dispositions claires, wax ak ay supporters ne yii daal dafa war a dakk.
Mais monsieur Keita, loolu lépp xam nga, non, y a un problème d'autorité dans ce pays, c'est-à-dire nañ ko waxante rek, gars yi dañuy maslaa rek. Waaw, dañuy maslaa selon jamono yi ñu toll ak tout ça, mais ku ne xam nga ni c'est anormal. Bu ñëwoon léegi ci kaw circulation, ñu ne non, way oto warta yeb ba fees, mais maintenant ñu ngi koy def ba tey jile. Finalement tu as l'impression que askan wi dañ ko seetaan ak boppam. Waaw, ñoom ils vont démentir à chaque fois ne way teg nañ léeg-léeg lii, mais dafa am loo xamante de façon radicale boo ci mettre un terme, mais lu xew ëllëg yow a. C'est-à-dire li nga wax yëpp gënoo ko xam kilifa yi, ñooñu gën a renseigné, xam nañ ko, xam nañ ñu ko mën a dakkale léegi bu ñu ko bëggoon. Làmb yooyu ngay wax, ñi leen sponsorisé, mais ñoom ñoo ko di sponsorisé yu ni mel. Boo ñëwee ci bërëb, gis ne nit ñi ay dañoo génne paaka ak ay xawma corne jamante def yëfu sawaas, mais nga leen àndatuma ak yéen, man sama image du ma ko booleeg lu mel ni et cetera. Mais nit ñi mbir bu njëkk dañ ko daan bannir di ko sib. Waaw, mais léegi dañoo sibatul dara. Nit ñi daal selon leurs intérêts wala masla, kenn bëggul kenn mere la, kenn bëggul kenn saaga la. Naa fekk googu mu lalu ci penc mi moo tax yëf yi du faju. Les populations, yaa ngi wax sànq nañ am courage, mais lu ne ñu xar njaay ñun la non, self défense bi wóorul, parce que après mën nga dem jënd leen fi daal sax boo ko waxee ñu ne wax ko ci suuf et cetera. Mais naka nga mën a loolu lépp boole ko ak maslaa gu ni toll, bëgg a faj nag góom boo xam dañuy fàng xale yi di wane caay-caay gu rëy ci réew mi, ca duñ leen lu may ay sàcc ki wuyu nag?
Waaw, El Hadj Assane, wax nga dëgg, mais éducation bi aussi dafa manqué. Nañu waxante, dama la jox benn exemple yu ñaaw. Am leen jom, am leen fulla, te ngeen bàyyi li ngeen def ci télé bi. Man ñu jox ma benn brigade en tant que brigadier, ma wax ak éléments yi ne leen nag: dégg ngeen li gouverneur wax, am leen fulla ak fayda, amul nag rancune, mais ku teguwul ci yoon, teg leen ko ci yoon, amul baal naal wala loolu. Ma def ko pendant un an et demi. Mais transporteurs yi ñoo dem ànd ak commissaire bi ak sous complicité du commissaire, dem gisu gouverneur, ñu ni kii daal daf ñoo lakkal parce que mayul dara, du baali, du def dara. Kon par conséquent ci lañ ma jëlee, affecté ma Louga. Waaw, loolu lu waral loolu.
Mooy maslaa boobu ma lay wax. Kon kay léegi pour nga problème nag, boo ko bëggee fajee ci réew nag, loo xamante ni c'est l'intérêt général, mais doo ci boole ay, parce que tur yi ça importe peu, c'est l'intérêt général qui doit primer sur tout cela.
Mais bien sûr, bien sûr, El Hadj Assane. Donc mais loolu de tey jii di ma la wax te exemple, man maa ngi fii Guédiawaye, marché bu bees fi nga xam ne man def naa fi 5 ans, ñu détaché ma fi, ma éradiquer situation boo xam ne franchement lu doy waar la woon. Kenn ñemuloon ñëw marché bees, kenn ñemuloon wax, te dama doon risquer sama vie. Parce que benn yoon may ma may xëy 5 heures du matin di wàcc 23 heures. Ñemu woon yóbbu sama fetal parce que dañ ni boo dóoree ci li mu agressé la, nga dóor ko fetal, mu dem kaso ba. Parce que dañ naan la légitime défense proportionnelle, parce que ki nga war a fetal mooy ki yore fetal ni yow. Bu yoree jaas, bu yoree kuur ñëw ci yow, alkaat bi di mooy daw dem. Ma jël risque yooyu yëpp di ko def ba tey Yàlla may ma jàmm. Ma toog fii di gis loo xam ne jàqalen ku ne jàpp yamba en flagrance, ngay jaay, nekk ne grand stockeur. Nga nekk di agressé, nga way teg sama bët ngay gis nii, mais ñu jubale kaso, bu la yóbboo ak defee la ci saasa, quelques un mois après ñu bàyyi la. Mais aussi man li may bëgg a wax moo di nañu xam xoolaat seen bopp. Parce que man li ma bañ daal alasan mooy ñu jël affaire yëpp teg ko ci alkaati gendarme te ay mbuxumkat lañu, ay nangam lañu. Bu ñu xoolee ba ci biir, ñu dàq mbuxum mu ngi fii, parce que boo demee aux Almadies di nga wër ko tout autour, doo fa gis benn immeuble alkaati moom wala même gendarme.
Non, problème bi moom fur na la bu taw boy rek, ñëpp ku ne am nga ci sa wàll. Léegi ñu ñëw ci population yi ak ni ñu mën a organiser wu. Bu njëkkaan daan nañ organiser wu ci yenn gox yi, mais agresseurs yi après xammee nañu fa ñuy dem ak fu ñu dul dem. Xam nga yéen ragal googu ne ci nit ñi aussi, ci manifestation politique yi wees ngay xam ne Sénégalais yi dañoo ragal kooku. Vraiment, il faut dire les choses comme telles. Ay xale yu ndaw dugg ci koñ yi, semer le bordel, taal ay pneu ki toj ay bitik, gune yu ndaw 15 20 ans, mais ponkali jëmm toog ñii seen balcon, ñii seen buntu kër di seetaan. Voilà, après on va dire way réew mi amul sécurité.
Non, c'est pas normal. Et puis d'ailleurs, avant may enclencher ci loolu, ma wax la benn affaire: les agents de sécurité de proximité, man mii di wax ak yow ak commissaire Sadio ñoo bind statut bi. Yónnee ko le président Macky Sall. Seen rôle, c'était pas de les mettre à côté des policiers ou des gendarmes.
Oui, non, ASP au départ, waaw.
Ñu def leen ci wetu délégué de quartier.
Oui, il faut avouer que quand même dañ ko.
Mais c'est tout le contraire. Waaw, tey jii tey, moi je suis contre. Et je dis que mes enfants kenn yemu ko def parce que manque d'éducation la. Le fait que ngay yëpp quelqu'un bi nga xam ne il est appelé demain ne damay jiite réew, dama bëgg jiite réew, ci teg ko ci yoon. Ba pare toog ne ñëw leen génn ci mbedd mi, nañ toj, nañ xeex, mais yow nañu dóor alkaati, nañ def nii, nañu yàq, nañ lakk, mais kooku boo faloo nooy wax. Mais c'est pas normal, un appel à l'insurrection, c'est pas normal. Et quoi qu'on puisse arriver, je ne suis contre personne. Que les gens ne me disent pas que dama contre diw wala diw. Man je ne fais pas de la politique, mais je dis réellement ce qu'il y a et en réalité c'est ça, parce que alkaati bi la ñu sonal, bu ñu ko reyee mu ñàkk. Le cas de Fodé Ndiaye est là. En 2011 bu ñu ko reyee, kenn waxatul affaire.
Loolu te ñoom ñëpp a ngi di ak seen i 4x4 tey jile. Waaw, ñoom ñëpp a ngi wëndeelu tambambalu, c'est-à-dire ku ci ne rek loo wax rëy sa làmmiñ, rëy làmmiñ ba ñu fal la. Après voilà, tout tombe dans les oubliettes quoi.
Mais très bien, c'est ça la situation. Donc aujourd'hui nag ils n'ont qu'à garder les raisons. Tey xale yaa ngi jël gaal yi di dem. Pour lan? Parce que manque d'emploi amuñu ko, loolu yëpp yaa c'est une situation de fait. Mais nag nañu xoolaat ki ñuy fal ak ki nga xam ne moom la ñuy déglu ay kàddoom. Parce que boo wootee appel à l'insurrection, ñëwal ñu xeex, ñëwal ñu xeex, ñëwal ñu xeex, ñëwal ñu yàq, ñëwal ñu toj, yow la nga xeex yàq ko, toj ko. Boo monté, boo ñëwee ci nguur gi, ndax da nga ko mën a defar balaa ngaa jeexal sa mandat? Mais loolu la ñuy xoolaat. Xale yi, ma ni nañ ma may xale yi. Nañu xam seen bopp. Nañu xam ne ñoom Sénégalais lañu, nañu xam ne dëkk bi ñoo ko bokk ñun ñëpp. Nañu xam ne ñun ay mag la ñu, ëllëg dañuy génn fii dem àllaaxira, ñoom ñoo fi def pour gouverner. Nañu xam ne ñoom dëkk bi lu fi yàqu ñoom ñoo ko war a defar. Ñu ngi jàng, ñu ngi dans les universités, ñu ngi dem.
Monsieur Keita, waaw, non, xale yi xam nañ ko, xale yaa ngi dans les grandes écoles nag, université, yor seen lijaasa ñi ni wuyu yi ci seen bopp. Da nga naan wuñ na wuyu yi, mais xale yi xam nañ ko de. Ñëpp ñi xam ñi bëgg lu baax, waajal seen avenir, ca ñu am éducation, ñu yar leen fañ leen war a yare, xam nañ seen bopp. Dafa am ay voyous yu ne ci réew mi, am un contexte qui est là et ils veulent en profiter. Il faut mettre un terme à ça et on le demande à l'État du Sénégal.
El Hadj Assane, je suis d'accord avec toi. Moi, je les appelle des voyous, des gens qui sont là pour vraiment ñu nekk lekk alors affaire bi.
C'est des voyous. C'est des voyous, y a pas un autre terme, hein.
Je suis d'accord avec toi, c'est des voyous. Parce que képp ku toog jël kaddu, jël ci rajo wala télévision.
Ne génn leen ci mbedd bi ñu xeex ak diw, génn leen ci mbedd.
Non, je parlais de la jeunesse man aussi, Keita. Vraiment, baal ma rek ñu bañ a extrapoler. Man, je parle des jeunes. Waaw, xam nga, non, ku ci sa waajur ñàkk fayda ba nit denc doomam, yebal sa doom ci leen xirtal ko, sa affaire la. Man, je parle des jeunes, waxuma politiciens yi. Je parlais des jeunes. Demal Thiès, dans les grandes écoles, y a des gosses qui sont là-bas di formé wu, am seen i lijaasa. Bitim réew noonu, yeneen écoles yi, universités yi, et cetera. Maintenant, les voyous yu taxaw di agressé, man laa il faut ñu xool nees di faje góom boobu.
Waaw, il faut ñu étendre affaire bi. Parce que li tax ñu ne koy étendre moo di il y a vraiment des jeunes voyous, des parents yi xam ne éduqué wuñu seen doom, joxuñu leen yar bi ñu war, xamal leen luy àddina ak nu ñu war a doxee ak ñu war a demee. Loolu yëpp li ko waral moo di tey jii tey da ngay gis xale boo xam dañ koy dugal foo xam duñ ko muy def métier boo xam ne tey ñëwal Guédiawaye, ay xale de 12 ans ñooy dawal ay voiture, ay charrette, mais c'est pas normal, dañ ko war a organiser. Xale bu demee ba màgg amatul métier, lu muy def agression lay def. Beneen bi moo di étudiant bi, d'accord naa ci moom, da jox na ay diplôme, mi ngi jàng, am na lijaasa, mais li ma d'accord mooy booy manifester quelque chose, fay ñu ma sama bourse wala samay droit joxuñu ma ko. Amoo droit nga wàcc ci mbedd mi di toj oto jàmbur wala nga yàq ko. Bu boobaa dañ lay classé comme un voyou. Parce que l'intelligence d'une personne dafa war a xalaat ne man li ma jàng, li ma xam, am na loo xam ne vraiment sama xel waruma may ma def ko. Donc par conséquent dañ lay ranger comme le Nga xam ne Dara, jàngul, deful dara.
Dëgg la. Très bien. Jërëjëf Keita, maa ngi jégalu. Waa damay jël moom wax ndaw, maa ngi lay gërëm bu baax vraiment ci disponibilité bi ak leeral yooyu yëpp. Cheikhna Keita, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ak ñun président Momar Ndao. Momar, maa ngi lay ziar.
El Hadj Assane, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di nuyu Cheikhna Keita bu baax a baax ak ñi déglu ci biir réew mi ak bitim réew.
Merci beaucoup Ndaw, jërëjëf. Tey jii borom xam-xam bi ci wàllu kaaraange la ñuy waxtaanal. Agression yi moom yéeme na lool. C'est vrai que état bi am na ci wàll, askan wi également, tout le monde. Mbir nag fii bu amee, souvent dañuy faral di ko seetaan, duñ ko sot. Yow moom du ma la ci jàngal dara, ndax luyaas baa ngi nii wala consumériste yi, ku la ciy dàq jàmbat njëkk boo wootee benn marché sax dox 2 kilomètre rek jaralu ko kenn. Mais naka lañ mën a réorganiser wu waat ba et puis di gën a bàyyi xel sujet yu ni mel ba, parce que ku ne mën nga cee yema mar de yims. Waaw, mun nga xëy rek, xam nga saay-saay day bette moom. Boo yoroon sax ay kalachnikov et tout, saay-saay moom dafay bette. Comment faire pour vraiment indi saafara ci lii?
Waaw, dama bëggoon dëggal li ngeen fi wax yéen ñaar ñëpp rek ak Cheikhna Keita ci li expliquer yenn problème yi, mais insister sur le fait que d'abord, première chose, nit ki dafa war a jàngal doomam luy dëkk, luy àddina, luy nit, yar ko, yar ko, di ko surveiller. Mais les parents ont démissionné depuis très longtemps. Da ngay gis ku yore sa doom, suñu wax nga ne mënulu ma ko dara, di ko seetaan, di ko seetaan, parce que xale bu am 12 ans te ay waajuram, ça c'est un problème sérieux. Benn. Deuxièmement, dafa am tam lu ñuy fàtte, sinébar yi, maanaam lu ñuy wax drogue, dafa commencé de mott. Da ngay gis ay boy 12 ans jógee ci benn manifestation, ànd groupe, comme xam nañ ne suñ defee ñaawteef, nangu portable jàmbur wala dara, il y a beaucoup de chances que dara du xew, parce que amul intervention de police de proximité bu rapide. Tey jii bu demee ay yenn réew yi organisé yi, boo yuuxoo rek, dans les 5 minutes nga dégg pin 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 pin, police ñëw. Donc il faut que mu am une police de proximité boo xam ne zone bu ne dañ koy quadriller, nekk fa en permanence actif, yore ay jumtukaay yoo xam ne dinañ mën a déplacer rapidement bu ñu leen wooye. Bokk na ci loolu nga xamante ne bii le fait que dañuy toog ñu ne agressé nañ, affaire bi passé na, ñu toog ay jour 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 ñu doog a jàpp éventuellement ki def ñaawteef geek yu mel noonu, parce que duñu gis policiers yi. Kooku tam bokk na ci. Beneen bi lu am solo mooy police tam dafa am ñaari rôle. Benn bi mooy dissuasion. Xam nga tey ji boo demee ay réew yu mel ni France wala États-Unis, policier bi su la waxee taxawal, te 7 millions ngi xel dajul nga ne doo taxaw, boo taxawul dañ lay dóor bal. Fii Sénégal, policier bi su ne la taxawal, nga naan ko non, yow yaay kan, et cetera, wala xaar maa ngi oo telle personne pour mu ñëw, et cetera. Donc beneen bi tam Keita wax na ko, da ngay gis koo xamante ne bi tey jii dañuy ñëw jàpp ko, quelques jours après ñu libéré ko, doo xam ci yan condition, doo xam kan moo intervenir ñu libéré koo xam ne ñaawteef la def. Su ko defee, su fekkee ne dañoo am impression que ne ku def ñaawteef mun ngaa rëcc, wala même buñ la téye du yàgg, mais nit ñi dañu ko ne di ko def.
Dëgg la.
Donc dafa am ñetti façon xale. Daf ci am ñoo xam ne ay responsable lañ ne ñooñu ñu am jom lañ. Am ñoo xam ne dañoo bëggul yomb, bëgg nañ di sol yëre yu rafet, bëgg nañ di def lii, di def lii, di def lii, te nangu ñoo ñaq, nangu ñoo liggéey. Bu ko defee ñu dem di sàcc wala ñu dem di agresse. Am ñeneen ñoo xam ne ñoom dañuy toog rek di xaar rek, di toog di ataaya, di naan, di xaar. Ñetti façon yooyu la. Ndax jafe-jafe bi Ñëpp la fekk.
Dëgg la.
Mais ci jëfe devant jafe-jafe bi nga xam ne mooy ñàkk ressources yeeg ñàkk occupation yeeg ñàkk activité génératrice de revenu, ñetti attitude yooyu ñoo am. Ñiy toog, ñi bëgg lu yomb ak ñi nga xam ne jaral na leen ñu rey seen bopp pour dem fu sori. Kon actuellement bokk na ci li nga xam ne suñ ko defee comme solution, mooy ñu utal leen ay occupation yoo xam ni dina tax ba ñu am lu ñuy mos partout, wala ñu am occupation yoo xam ne bu ñu ko defee dinañ sentir utile pour la collectivité.
Mais maintenant ñu éviter, Momar, nga baal ma rek, jaxase gi, parce que souvent xam nga Sénégal lu nekk dañ koy wutal lay. Sàcc ak agressé moom, même bu réew mi amuloon sax emploi, je veux dire bu amuloon benn emploi, du lay. C'est-à-dire que il ne faut pas que ñuy wutal lay ces agresseurs, ces bandits.
Ñooñu mooy ñu ñàkk jom ñi. Kooku kay, ku ñàkk jom kenn du la utal lay.
Voilà.
Ñàkk jom mooy nga bëgg lu yomb, ne di nga dem nangu yëfi jàmbur te yow kooku lam nam def ba am ko, yow mënoo def noonu ba am ko. Loolu ñàkk jom foofu la commencé. Donc amul dara lu mun a expliquer agression. Moo tax ma ne la ñetti jeune.
Très bien. Momar, est-ce qu'il faudrait pas ñu taxawal benn brigade spéciale? Mun naa juuma parce que du ma du waaw, mais mbir bu fekkee dafa jéggi dayoo, da nga koy wutal saafara boo xam ni da nga koy wutal kubéer gu tëju ca boppam. Gis nañ ne agression yi bari na, insécurité am na, mais une brigade spéciale pour xeex ak wuy yooyee bu bokkul ak ñi ne ci circulation bi. Yow naka nga mën a nekk circulation bëgg a gérer aussi sécurité nit ñuy agressé?
Moom laa lay wax, dama ne la dañu war a am police de proximité. Police de proximité du affaire ASP, déedéet, police lay doon vrai. Mais quartier bu nekk day am benn genre sous commissariat boo xam ne ils sont là efficace, xam nañ waa koñ ba ñëpp, quartier ba tout lañ, ñëpp lañ xam. Lu fa normalul xam nañ ko, luy ne pip ñu jàpp gars yi uniquement, rapidement indi leen teg. États-Unis noonu la ñuy def, yeneen dëkk yi organisé yi, boo demee ay France ak yooyu yëpp, noonu lañ def, dañ am ay police yoo xam ne presque police de quartier la. Dara bu xewee ci quartier bi, buñ ne xoo 5 minutes police yegg si.
Dëgg la.
Donc su ko defee, loolu moom mooy mën a lijjanti mbir mi.
Dëgg la, Momar. Beneen seetlu bi mooy Sénégal daf nit ñi dañu am lu ñuy ragal daal, c'est-à-dire non, on va pas verser ci wàllu dictature wala ñàkkum droit de l'homme ak yooyu, mais réew mu ñëpp bokk, yow booy génn ci mbedd mi sax, man maanaam fi nga war a toog ak la nga war a def ak fa nga war a gas, war nga am looy ragal. Mais fii j'ai l'impression que commençant ci man mi, kenn amu fi looy ragal ci mbedd mi. Lu neex waaye def, fu la neex sanc, fu la neex tuuram ndox, ku la neex saaga.
Mais parce que li nga xam ne moom la ñu war a def pour teg nit ñi ci yoon, defuñ ko. Parce que bu fekkee ne tey boo xoolee, xam nga am na temps yoo xam ne saaga yi bari woon na trop. Bi ak wax yenn yi nit ñi di wax te teguñ ko ci dara, amul base, amul dara. Bu gisoo bi nga ko commencé jàpp gaa yi, xam nga gëj ngaa déggati loolu. Déggatoo gaa yi di wax yoo xamante ne teguñ ko ci dara ak yu mel noonu. Nit ñaa ngi commencé sàmm. Maanaam amul benn réew mu tëb rek yaru. Réew moo gis mu yaru rek, dañ leen a yar.
Dëgg la.
Dañ leen a jaarale yoon. Boo gisee Allemagne, 3 heures du matin, feu piéton bi rouge, feu piéton bi laa wax de, waa ji day taxaw, kenn nekku fa, mu ngi wis wisal, mais du jàll tant que feu bi veerul, parce que dañ leen jaarale woon yoon.
Mais boo assainirul le débat politique aussi, ah, ay démagogue ñëw di gëmloo ñoo xam ne yow même boo jëloon réew mi suba sax doo ko mën a yor, ndax loolu ngay woote yow. C'est-à-dire que il faut qu'on soit d'accord sur les grandes lignes yi nga xam mooy sanc réew, mais pas ñu nekk ay naafeq di def dans la démagogie quoi.
Gis nga, man bokk na ci loo xam ne jàpp naa ne lu ñu war a def la. Nit ñi ñu ngi tëlli tëlli, xamuñ sax lan la yoon wax. War nañ def benn émission wala benn télévision comme ni chaîne parlementaire di amee. Chaîne boo xam ne suba midi ngoon day expliquer code pénal lu mu wax, code civil lu mu wax, code de procédure pénale lu mu wax, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Ndax nit ñu bari dañuy nekk ci erreur, foog ne ñoo nekk ci yoon. Te loolu bokk na ci li nga xamante ne bi day indi ay incompréhension, ndax di nga gis nit mu pare histoire, fekk ne moom xamul sax ne nekkul ci yoon. Donc je pense que loolu c'est très très important. Beneen bi ci nekk mooy yoon bu ne aala aala, politique warul ñëw tiim yoon. Yoon moo war a tiim lépp, parce que yoon mooy li ñuy dajale ñun ñëpp. Donc dañu war a appliquer yoon pour que ñëpp xam ne ku teguwul ci yoon ñu teg la ci yoon. Mais réew moo xam
Mais nag au fur et à mesure il faudra libérer suñu yoon de ces politiques là quoi. Xaw ma ban formule la ñuy wut. Waaw, toujours ñu wax naan way président dootul bokk conseil supérieur magistrature, daanañu dagg cordon ombilical, mais gis nga, ce qui peut sauver le Sénégal mooy vraiment yoon ñu dem ba mu sori politique yi quoi.
Dama lay jox benn exemple. Xam nga dafa am lu bari lu nit ñi xamul. Gis nga, xoolal sa doom su defee loo xam ne jaaduwul, boo ko dóoree, dina mer nii de, mais day ñëwaat neexal la, parce que xam na ne moo nekkul ci yoon. Amul kenn ku nekkul ci yoon koy teg ci yoon mu tourner après di la kii. Beneen élément bi yoo xam ne dañ koy fàtte toujours. Man de gisuma benn chef religieux boo xam ne yow naka sul noonu moom ngay def. Te kenn gisuma ci kenn kuy défendre koo xam ne sàcc la.
Mais bu fekkee ne yow ki nga xam ne moom moo sàcc wala moo def lu mu war a def, ñëw na expliquer ki nga xamante ne bi mooy chef religieux bi noo xam ne tegeewu ko ci yoon, ba kooku comprendre loolu. Mais su fekkee administration bi leeraluñ ko ki nga xam ne mooy chef religieux bi, dina jéem a intervenir. Donc loolu yëpp bokk na ci yi nga xam ni administration bi da ko war a prévoir, def ko pour que mbir mi jaar yoon. Ndax li nga xam ne moom mooy yoon mooy li ñu boole ñun ñëpp, lu ñu tënk ñun ñëpp, mooy sart yi nga xam ne ñun ñëpp ci lañ d'accord pour que kenn ku nekk yem ca la nga moom, kenn ku nekk respecté sa morom. Te loolu bu deñee ci réew, jungle lay doon.
Dëgg la. Yooyu moom ay xam naa ne réew mi da ay lay la encore une fois rek, parce que même un chef religieux moom moo rek aussi dafa war a ne ca kaw ca kaw lépp luy ay lu ak nité, parce que Yàlla moom lu mu rëdd. Xam nga, un chef religieux boo fi naree jàppale tappalekat wala dara, mais bu yow sa bopp la ñu wëlbatiku jébaane la, parce que mënoo défendre loo xam ne jaaduwul, parce que l'islam nag mooy jaadu dans sa quintessence quand même. Ah, wax nga sànq wàllu drogue bi. Drogue bi dafa nekk benn problème boo xamante ni aussi majeur, te ñu koy def aussi souvent mooy kilifa yi ñuy dikk xëy na naan da ngay soppeek da ngay def nii, ñoom ñooy tabax immeuble ak yooyu daa yàq njabootu jàmbur yaxet, voilà, di ko jaay guddeeg bëccëg. Nees maa def ba renforcer cette lutte contre la drogue?
Lutte contre la drogue, d'abord il faut que mu am centre de désintoxication ak centre de conseil. Gis nga, loolu su amul du sotti, parce que am na ñoo xamante ne bi lépp loo xam ne ñu ngi koy organisation bi nga xam ne moom lañ laaj pour mun a def désintoxication, ñu mun koo def. C'est extrêmement important. Mais bu fekkee ne amul benn encadrement, xoolal politique de lutte contre la drogue bi lan la. Fexe rek boobu drogue bi ñëwee ñu jàpp et cetera. Mais ñi ñuy def ba xale yi duñ ci dugg, ni ñuy def ba xale yi di ci génn, ni ñuy def ba nga xamante ne bi ñu xam ne am na leneen lu fi nekk lu leen mun a permettre ñu jëm kanam plutôt que di rey seen bopp ci ay drogue ak yu mel noonu. Amul politique boobu.
Mais est-ce que mën nañu démanteler, parce que mbir boo ko reyee ca tànk yi rek, les grands trafiquants, le grand réseau là, mën su ko démanteler?
Bien sûr, mën nañ ko démanteler, mais même bu ñu ko démantelé wul, parce que xam nga faute de consommateur. Dama lay jox benn exemple. Tey jii nu duñ koy wooyee cigarette. Cigarette, gis nga ni mu wàññeekoo Sénégal. Pour nga dox ba tase kuy tox sax dafa raar. Parce que am na benn campagne bu ñu ci def wane ne et cetera et cetera, sensibiliser, sensibiliser, sensibiliser. Mais bu njëkk foo tourné nit ñaa ngi tox, foo tourné nit ñaa ngi tox, mais gis nga ne loolu wàññeeku na bu baax a baax a baax. Parce que y a eu une bonne campagne ak noo xam ne def nañ ko pour que nit ñi xam ne lii kat danger la boo xamante ne bii baaxul.
Ok, léegi fi léegi ñuy egg ci yooyu yëpp, xam naa matuwaay yu njëkk yi rek, parce que nag nit ñi tam il faut ñu bàyyi loo leen xel rek, comme xam nañu dëkk bi léegi neexatul, ñu xool heure yi ngay tëdd, timis nga fatu, boo amee looy dox soxla nga bañ a bàyyi bu guddi di ko doxi, fajar gi tam xale yi jigéen ñi jàmbaare loolu di liggéey ak yooyu, tout ça. Comment on peut s'organiser quartier yi, jeunes yi toog di ataay ak yooyu, ces brigades de vigilance, mënuñ ko indiwaat?
C'est-à-dire brigade de vigilance mën nañ ko indiwaat, mais il faut que mu état encadré ko, parce que sinon du dox normal. Il faut que état encadré ko. État encadré ko mooy état mooy xool nuñ koy doxalee ci quartier par quartier. Parce que xam nga république moom pour mu dox, kenn warul fayal sa bopp. Mais bu fekkee ne nag léegi état moo ko organisé, su boobaa ci lay nekk loo xamante ne bi mooy gën a jaar yoon que bu fekkente ne bi dañoo bàyyi noonu rek mu mel ni réewum jungle, ñëpp ku nekk di jóg di def lu la neex.
Mais état bari na démembrement ba démembrement yi bari nañu ba ci mairie yeeg tout ça. Xam nga yooyu tamit bu fekkee dañu ne ci koñ mairie ba ne fa meuble rek.
Exactement, foofu laay waxee. Boo xoolee dëkk yu bari ci ay
Ñetti nit boo leen laajee ci koñ ba fa mairie ba ne mosuñu faa teg tànk.
Do dëkk déggoo li ma lay wax, police de police yi ma lay wax ci dëkk yi ma lay wax noonu, ci dëkk yi développé yi. Mais mairie yi ñoo koy gérer. Mairie yi la. Mais bu foofu mairie yi nag, mairie ay mairie républicaine lañu. Nekkul mairie boo xam ne day xool ne kii fii la far wala këla fii la
Mairie Yewwi Askan Wi wala Benno Bokk Yaakaar.
Voilà.
Momar, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay gërëm Mati Ndaw, vraiment merci ci contribution bi, di gërëm ñëpp ñu nu àndaloon, di ñaan suñu borom sàmm leen, sàmm nu. Ablaye, vraiment sa moto bi moytul gars yi fajar gi. Gars yi dégg naa buum lañ lay yeewal rek ci ay rue 22 bi. Man waxuma sax moto bi nga nar a ñàkk, mais bëñ ñu ngi ciy ñàkk. Ñu yendu ak jàmm.